Tàmbale fàtte ak lakk bu métti bi nga xamee ni moom moo amoon biig ci guddi fële ca Castor, ca buntu Solida. Dégâts yu bari nag moo fa am, ndaxte oto yu bare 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 ñoom ñoo fa lakk. Di ko andi nag ba léegi xamuñu ko. Dañuy teewlu yenn ci témoignage yi ki ko taataan di Abdoulaye Diallo.
Ay lala ngi fi, ay ferraille ngi fi, moteuru oto, lépp lu yàqu daal moom lañ fiy jaay. Am na loo xam ne du yàqu sax, dañ koy explosé fii di ko jaay. Ay menuisier am na fi yoo xam ne dañuy liggéey liggéey loo xam ne day rafet lool, ñu teg ko jaay wala nit commandé leen ñëpp jaay. Loolu yëpp a ngi fi. Nit ñi dañuy ñëw defar seen oto yi fii, lépp a ngi fi daal. Maanaam lu ñu mën a liggéey lépp a ngi fi, mais lu bon nag amu fi wax dëgg yàlla. Ndimbal daal la ñuy ñaan, ñu bañ a sonal kenn ñu fi nekk, ndax ñu fi nekk it wax dëgg boo leen génnee dañuy sonn ndax du ñu am fu ñu nekk.
Lakk bi nag fekk nañu wàcc, xamuñu lan moo ko indi. Man daal woo nañ ma ne ma ngooñ baa ngi tàkk, ma ñëw ci laay sauver jur yi, talatuma ngooñ bi ndax xam naa ngooñ bi moom dina jeex. Ci laa doon sauver xar yi ak fas yi. Waaw, yooyu yàlla dogal na am na nag yu dee, waaye yéen yi sauvé na.
Gaaw na, gaaw na ñëw quoi. Xam na am na embouteillage bu amoon nag, xam naa peut-être moo leen téye, mais yàgg gaaw bi ñu leen woowee moom yàggul pour ñu ñëw quoi, parce que même pas 30 minutes agsi nañ quoi, même pas 30 minutes agsi nañ quoi, waaw.
Ba tey mënaguloo xam lan moo indi lakk?
Non, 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 parce que am naa distance ak moom quoi, man flamme bi rek laa seen quoi.
Njiitu réew mi bërki démb rek doon ñaax conseil des ministres ngir rek ñu taxawal ay marché yu bees, moderne, am kaaraange ba lakk yi daal ñu koy faral di éviter. Muy xalaat boo xamee ni daal ñenn ñi nga xamee ni ay élus locaux lañu ak tamit sax ay acteurs ci wàllub commerce rafetlu nañu ko, te dina tax ñu mën a sax concurrencer li ñuy woowe grande surface yi. Ñu teewlu ci reportage Fatou Bintou Konté ak Gervais Yao.
Gannaaw ba nu seetlu li nga xam ne moom moo di lakk yu bëri yu am ci marché yi, li dafa jot nag ñu xoolaat suñu bërëb yi nga xam ne moom la ñuy jaayee. Ba tax ni li nga xam ne moom moo di yeesal marché yi nag dafa jot.
Marché dootul rek pour jënd ak jaay, marché cadre de vie la, fu nit ñiy dunde la, fu nit ñi jële seen wërsëg la, fu nit ñi jële plaisir la.
Mais la ca am ba am, ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yi léegi ci ëpp ngir moderniser li nga xam ne moom moo di seen marché yi dañ ciy xaw nag di siisu, ki ko xam ni moom moo di maire Dieuppeul Derklé.
Ñoo xam dañuy dem ci marché, dañ naan marché yi bàyyil ñu ko nii, suñu ay maam nii lañ ko fekke woon, marché bi nii la woon. Ñu ci bari ñu koy wax amuñu fa place, amuñu fa cantine. Ci noonu marché bi tëddee noonu la ñu dundee, moo leen gënal. Fanaan ci biir marché bi di fa tox yàmba, di fa jëfe yoo xam sax dañ koy aaye, ñenn ñi dafa jëfandikoo.
Moo ne de moderniser marché yooyu nag dina tax li nga xam ne moom moo di suñu commerce bi ni faral di def concurrencer bu baax lii di grande surface yi nga xam ne ña ngay nemmeeku ñi ngi commencé di bari fii ci dëkk bi li.
Marché yu bon moo tax fi mu ne nii grande surface yi commencé sonal commerçant yi, parce que bi ñu ñëwee proposé ñoom seeni grande surface mu nekk ay espace yoo xam ne dañ ko aménagé, defar ko mu am air conditionné, lumière ba baax, rayon yi set, nit ñi mën a jaabante doxante ci biir ànd ak seen njaboot te benn gàllankoor duñu ko am. Gis nga joote bi mu indi ci biir commerce bi. Donc ñàkk marché yu baax ak yu bees moo tax grande surface yi daw ñëwandoo fi.
Ay marché yu yees yu moderne di respecté li nga xam ne moom moo di cet gi ak tamit karange gi nekk na loo xam ne lu am solo la. Teg ci nag mu nekkit marché yoo xam ne dina nekk ay normes économiques ba nga xam ne ca dëkk ba la nekk, mu nekk loo xam ne nag dana gën a ñoŋal li nga xam ne moom moo di sunu commerce fii ci Sénégal.
Ñuy wax ci budget Sénégal 2021 nag dina am yokkute bu am solo bu ñu nemmeeku sax ci 373 milliards ci sunu koppor, muy chiffre boo xamee ni ña nga ko siiwal ci bés bu njëkk bi ñu jagleel ci marathon budgétaire bi. Te xalaat waxtaan yi lu ci ëpp bokkoon na ci mbirum immigration clandestine ak i tamit emploi jeunes yi, relance économique bi. Ñu teewlu ci reportage Mohamed Samba ak Ahmadou Ba.
120 ci ay député ñoom nag ñuy jongante ñeel wàllu loi de finance 2021. Ci li leen gën a soxal bokk na si moo di wàllu mbëkk mi, xëyum ndaw ñi, waaye itamit anam bi nga xamante ni moom la DER di financé, te ñenn ñi sax jàpp ni am na lu ci jaarul yoon.
Délégué DER bi nee na financé na dans la seule région de Dakar 15 milliards, nee na si financé na ci Sénégal 57 milliards. Monsieur le ministre, de mon point de vue, 57 milliards fu ñu ko financé war na am yoon, war na am trace, war na am impact.
Ngir kii di Moustapha Guirassy, faaw rek ñu xalaataat ci anam bi ñu yoree économie bu Sénégal. Loole ñu mun ko jaarale ci ay investissement yu mën a yàgg. Moom député bi nag, bu fekkee ni lii di wàllum fast track, nii la ko gisee.
Fast track, soo xoolee, mooy gaawantu leen pour man mii nekk nii tey jii nguur lépp mu mën ko fekkee, pour que ëllëg su dee soxla naa dara ñu mën ma ko joxaat. Kon loolu dafa rey économie bi, dafa rey en fait investissement bi, et tax na ba investissement efficient wul. Mooy réaliser donc ay bijoux yoo xam ni soo ko xoolee yëpp dañ leen tëj.
Ak budget boo xamante ni dañ koy tënk ci ab programme bu ñu duppee 5 3 5, nguur gi ci wàllu boppam nag ci anam bi la bëgg a saafara jafe-jafey askan bi.
Budget bi aussi ci politique lay basé wu. Politique bi nga xam ne moom la président teg en place muy 5 3 5, moom la ñuy exécuter, plus li nga xam ni ak yeneen postes yi nga xam ne que dañ leen war a booster pour que économie bi gën a nekk en place. Loolu aussi c'est des choses yoo xam ni ça existe te ñu ngi koy def.
Projet de loi de finances 2021 ñu ngi ko jàpp ci 4 milliards yu toftala 184 ci ay millions. Loolu wuteeg ak 4 milliards yu tegal 215 millions ci atum 2020. Kon nag budget bi yokk na lu toll ci 373 ci ay milliards yu francs CFA.
Wàllu tàggat yaram, maître Augustin Senghor fas yéene am jàppandalu président bu CNOSS Diagna Ndiaye ci candidature am bi nga xamee ni am na ko, fas na ko yéene ca bopp Confédération africaine de football. Démb nag la demoon seeti ko. Ñu teewlu ci reportage bi Cheikh Sadibou Diarra ak Ababacar Camara.
Ñëw taataan li nga xam ne ñoom moom la ñu am ci ay mbaax. Mbaax yooyu mooy lan? Comité national olympique, gis nañu liggéey bi ñuy def depuis ay ati at. Gis nañu aussi seen taxawaay au niveau international. Li gën a mujjee te gën a mujj ayib mooy li nga xam ne mooy candidature bi nga xam ne moom ak président Macky Sall ñoo ko doon porté, mu jëm ci maanaam Jeux olympiques de la jeunesse 2022, nga xam ne loolu guléet mu am ci Afrique. Kuréel bu am loolu, yow nga ne da ngay dem uti lu ni mel, war nga dem taataan si ñoom, ñu séddoog ñoom seen expérience, seen xalaat, jël lu baax ci li nga xam ne moom la ñu jëf pour gagner, pour nga mën a gagner yow tamit. Li ñu xam ak relation yu ñu nas yoo xam ne bu ñu ko jébbalee suñu organisation, suñu comité pilotage bi, xalaat naa ne dinañu indil ay voies yu bari. Yàlla defee li ñuy ut antu, njëriñu Sénégal la, mais njëriñu Afrique la, parce que li ñu namm rek mooy wane ne doomi Sénégal yi am nañu kattan pour mën a génnee maanaam CAF ci guuta gi mu nekk actuellement, jafe-jafe ji muy dund.
Ñu wax ci éliminatoire Afrobasket 2021, groupe B, Sénégal daan démb Mozambique 60-53. Jongante bi nag, ndam li xawoon na jafe, surtout ci njeexital bi, ndaxte coono commencé woon na feeñ ci gaynde yi. Ñu teewlu ci Cheikh Sadibou Diarra.
Sénégal am na ñaareeli ndamam ci groupe B bu éliminatoire Afrobasket 2021 ca Rwanda. Ndam li nag yombul woon ni bu démb bi ci kanamu waa Kenya. Gaynde yi ndorteelu jongante bu baax la ñu def, yamale waa Mozambique ci 7 poñ ci quart-temps bu njëkk bi. Ba ñuy dem ci mi-temps bi, ñoo rawee sax 12 poñ. Youssou Ndoye ak i ñoñam desandi di jiitu, jël itam ñetteeli quart-temps bi. Ci ñeenteeli quart-temps bi la ñuy am jafe-jafe. Mozambique bi sukkandiku ci ki ëpp li mu dugal ci jongante bi ak 20 poñ di Alain Manuel, moo koy jël, 10 poñ dox digganteem ak Sénégal. Doomu Mozambique yi dañoo yéex a yeewu, gaynde yi ñoo jël ndam li 66-53. Sénégal bu Clevin Hannah dina am ñetteeli jonganteem ci pàcc qualification yi aljuma bi bu 6 waxtu jotee ci ngoon. Angola bi am itam ñaari ndam lay dajeel, ku ci am ndam jiitu ci groupe B bi.
Voilà, match boobu sax tey jii ci ngoon lay am su 15h jotee, Sénégal Angola. Beneen jongante tamit bu sénégalais yi di xaar lool ci wàllu football U20 UFOA, tey jii la fële ca Thiès, demi-finale Sénégal Guinée Bissau di amee fële ca stade Lat Dior. Beneen bi di dox ci diggante Gambie ak Guinée. Ñu dem bitim réew, ànd ceeg Modou Fall, doore ko ca Burkina Faso ak Roch Marc Kaboré bi nga xamee ni fal nañ ko ci premier tour.
Kon tabb nañ ko ci premier tour ni ki 3 fan yoo xamante ni gannaaw bañ fa amalee ay élection, mu nekk nag élection yu ñu boole mu di présidentielle yeeg yu législative yi. Kon moom Roch Marc Christian Kaboré ñu tabb ko, mu am ci lu tollook Téeméer boo jël 57 yu toftalu 87 ci wàllu ñu wote. Kon moom léegi mooy doonaat président bu Burkina Faso. Moom lay sax di président Kaboré daal ne rek kon ni mujj na réussir li nga xam te ni namoon na ko, mu di gagné yooyu les élections présidentielles. Waaye nag nee na lu mu namm rek moo di fexe ba lëkkale askanu Burkina Faso ñu doon benn. Ñu déglu ko.
Je voudrais tout d'abord dire que c'est avec humilité et une grande
Ak dal laa jëlee résultat yi, waaye ak bànneex, muy résultat yi nga xamante ni CENI moo ko génnee. Ma bëgg a xamle rek ni maa ngi kon delloo njukkal askanu Burkina Faso, ñi ne fii ak ñi ne bitim réew, ci seen engagement ak gëm gi ñu gëm démocratie. Élection yi dafa di élection yoo xamante ni yu historique la. Li ko waral nag bari na. Bu njëkk bi moo di ci jamono gu mu amee, mu di jamonoy ñàkk kaaraange, waaye itam jamonoy mbas. Ñaareel bi mooy kon burkinabé yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñu nga ca diaspora bi, ñu ngi doog a bokk ci ay élection. Ñetteel bi itam moo di rek wane nañ ni démocratie dafa sax lool ci suñu dëkk.
La troisième, enfin, confirme l'ancrage de la démocratie.
Kon mu nekk ki nga xam te ni moom la ñu fal nag, moo toogoon ca boppu Burkina Faso, ñu tabaat ko mu doon président. Ku jega moom la mu xam ne nee na yooyu les résultats duñ ko nangu yi nga xam te ni seen i génnee na ko, ndaxte ñoom nee nañu rek élection yi jaar ci yoon. Na meeku nañu yu bëri yoo xam te ni ay rëq-rëq la ci wàllu processus beeg ñoom seen. Nee nañu nag daañu kon dem fa mbaxane doone benn ngir kalaame loolu ni mel nga xamante ni élection boobu lay ñu mujj ko nuleel. Ca Bénin, jàpp leen ni ni ko constitution bi waxee, élection premier tour yi jàpp nañ ko 11 fan ci weeru avril ci atum 2021. Ku jéggi ñoom ak société civile bi ñu ngay ñaawlu yooyu lay, ndax nee nañu ab scrutin la boo xam te ni tëj nañ ko ba noppi, te ki def li ni mel rek moo di njiitu réew ba fa nekk di Patrice Talon. Na mu ko tëggee maanaam lu koy arrangé lay doon. Ca France, ñeenti policier la ñu aj. Kon la ñu def rek moo di indi ay wala sax néewal doole ab producteur ca gannaaw bañ koy teg loxo. Yooyee nag li ko xam ne rek mooy ay vidéo yoo xam te ni filmé nañ leen, daal di koy tas ci réseaux sociaux yi, jamono ji nga xam te ni France ci boppam nag day tere rek ñu ne li nga xam te ni moo di filmer policiers yi ci seen wàllu liggéey. Turquie, jàppaleen tribunal bu Ankara daal dinay daan 337 doomu aadama yoo xamante ni bokk na ci ay officier ñu bokk ci armée de l'air bi ak ñoo xamante ni tamit ay ñeneen lañu. Ca lañ leen doon toppee rek moo di ñu ne dañ doon jéem a amal li nga xamante ni moo di putsch, maanaam jéem a wàccee président bi ci atum 2016 di président Erdogan. Daan nañ leen nag kon seen ngiru dund. Ñu jeexale ak États-Unis. Donald Trump moom xam ne ni ki démb nii ngir mu bàyyeekoo nag ca Maison Blanche, maanaam joxe fauteuil bi, faw ñi nga xamante ni rek ñoom lañ woowee collège électoral daal di dëggal li nga xamante ni mooy Joe Biden am na ko, mu di ndam li. Nee na bu boobaa dana fa jóge. Moom nag mu ngi ko xam ne rek ci li nga xamante ni moo di traditionnel discours la ñu amal ci seen fête yooyee. Anglais yi ci anglais nag ñu koy woowee Thanksgiving. Fii la ñu yemale xibaaru biti réew yi, Cheikh Tidiane Diaw.
Jërëjëf Modou Fall, thank you. Voilà.
Donc discussion boobu xam naa du ma ci sawar.
Na déet.
Thank you too.
Jërë ngeen.
Ah déet, moom kay xam nga rek xam nga suy wax Thanksgiving bi day yoot mel ni.
Bokk yow professeur anglais yaa ngi leen seetaan ni ko gars yi di waxee. Modou Fall, jërëjëf, amoon nañu mbégte, rafet na Fall daana.
Thank you Fatou.
Altine wa aljuma mubarak.
Jërëjëf.
Très bon week-end. Amoon nañu mbégte di ànd ak sunu Fall ndaanaan, moom mooy anti stress, moom ak Cheikh Tidiane mu ngi noonu, moom mooy binôme Cheikh ci info du matin altine ba aljuma la woon. Ñu koy ñaanalee bon week-end, noonu lañ leen koy ñaanalee. Moom Modou Fall bu demee dinañu dalal sunu invité, waaye laata loolu ñu soobu ci jàngat bi ak Souleymane, léegi léegi lay doon. Aywa, ni ma ko waxee sànq, honorable la ñuy dalal Abdoul Mbow, waaye itam Souleymane Niang moom it mi ngi ci wet gi. Gis ngeen ko sànq tey ci jàngat bi, moom Souleymane dinañ waxtaanee lu jëm ci wàllum suukar si muy Chérif, mbir moo xam ne daanaka ayu bés yi yëpp moom la ñuy waxtaanee actualité ba jur na sax yëngal na coow lu rëy ca ministère du commerce, mbirum DIPAR, ñu xam ci ay termes yoo xam ne sax daanuñu ko faral di dégg.
Waaw, mooy déclaration
Importation produits alimentaires yi, gis nga ko roog altine ñëw nañ ci sur l' aspect juridique ak Daouda Mine, mais am na njeexital ci wàllu koom comme ni nga ko waxee, ci nekk ni importé produit yu bari, muy suukar si di soble si. Yenn saa yi buñ ko ubbee marché bi rek, mën naa jur coow ci producteurs locaux yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy commerçant yi, ba tax na kon ñu bëgg ko jàngat.
Très bien. Souleymane, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Soxna Faty, maa ngi nuyu, di nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi, di nuyu honorable député Abdou Mbow, di nuyu Cheikh Tidiane ak Cheikh.
Très bien. Honorable, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu aussi suñu téléspectatrices ak téléspectateurs yi ak ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal plateau bi, mais surtout su Souleymane, je le dis toujours avec beaucoup de plaisir, il a été mon patron à la RMD hein.
Waaye honorable député, beaucoup de respect pour.
Ouais, non, mais ça c'est normal hein, parce que on dit qu'un élève reste un élève pour la vie, non?
Oui.
Oui, yaa ngi joxe àllarba mbaa?
Ah bon, joxe guma àllarba nag, mais de temps en temps quand même ñu ngi waxtaan quoi, parce que xam nga àllarba yi moom des fois dafay xaw a compliqué.
Àllarba yi dafa war di régulier rek.
Je suis d'accord.
Àllarba bu mat sëkk, wax dëgg yàlla.
Je suis d'accord.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Merci.
Honorable Abdoul Mbow, vice-président Assemblée nationale, bokk ci APR, moom la ñuy dalal Chérif ci kanam. May laataa loolu mën nañoo sóobu nag ci jàngat bi yaa ngi koy wax. Daouda ñëw na ci aspect juridique, muy yoon ak yoonal ak lam ci wax. Tey Souleymane dafa ñëw indi beneen ponk bu am solo autant que aspect juridique bi, muy wàllum koom.
Waaw, ni ñu ko waxee noonu rek, ba tax na kon ay muy CSS bi.